La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya Rab, la ilaha illallah. Baay Góor Faal kenn ngaaw. Cheikh Baye Fall, la ilaha illallah. Baay Góor Faal kenn ngaaw. La ilaha illallah Fall. Yàlla yaay buur di borom. La ilaha illallah Fall. Yàlla yaay buur di borom. Addi Sëñ Cheikh Fall Baye Góor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi safoo di seetaan seen bi di Xewal gi TV. Ñoo ngi leen di nuyu, di ziar ñëpp, di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal xalif général ku lu Baye Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Tey bu ngeen gisee jataay bi tarkal la, xam ne mbir xew na. Lan moo xew? Muy 20 fani koor gi nga xam ne Cheikh Ibra daje woon na ko ak Serigne Touba, ki nga xam ne tey buñ ne yoonu murid tey lu bari mooma, ndax moo wane Serigne Touba, moo tax tey ñu xam kan mooy Cheikhul Khadim. Tey ñu ñëw seet ci ñenn ci njabootam, muy waa kër Serigne Cheikh Ndigal Fall. Yaakaar naa seen liggéey ci biir réew dëkk bi kenn dootu ko natable, seen taxawaay ci yoonu murid am na solo, macha Allah. Tey ñu ñëw fekk leen fii di 20 fanu koor gi ak li nga xam ne mbas mi nga xam ne lëmbee na àdduna, rawatina Sénégal gi ñu nekk, ba tax tey nanu daan ko defee mënunu, ba tey ñu am naneen nu ko defee. Ñu ñëw seet ci leen, ñëw ba ci kër jëwrin gi, fekk fi mbokku taalibe yi, macha Allah, ñu respecté mbir yi, def ko nu nu ko santaane, waaye teewul jaa ngi fi alxuraan, wàccee fi xasida, defar ay bernde ngir mbokku taalibe yi. Kon dañu leen di bàyyi ñu nuyoo. Jëwrin, ñoo ngi lay nuyu, jëwrin Modou Mbacke, asalaamaaleykum. Ñu bàyyi la nga nuyoo.
Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di siyaar baax, di leen delloo nuyoo bi, di leen jox seen wàccuwaay ngir bésu Maam Cheikh Fall bi tax ngeen dagg seen yitte yu bëree bëri ñëw fii ci daara ji. Xam ne waa kër seen Cheikh borom digal ñoom ñoo fi ne. Doon ay tuut tànk yoo xam ne wax dëgg Yàlla seen ànd ak sëriñ bi yàgg na lool. Waaye nag lépp ñu jël ko rek teg ko ci kaw ndigal, di doxee ndigal, di wéyee ndigal, moo waral fi ngeen ñu fekk. Ak wax nga ko sa biiri wax, ndaxte jamono moom moo demee ni nu mel. Te ku nekk gis na feebar bi fi am ci réew mi, te ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla tegg ci dooley Maam Cheikh Fall. Moo waral lii, waaye yaakaar naa ne dañ ko laan defee ci kër Sëñ Tuubaa ga. Moo waral ren ci turu Sëñ Cheikh Ndigal ak ci ndigalam, ni mu bëgg ñu koy defee Touba, di ko defee ci bépp goxam rek, ñu nit ñi féetee Nioro, ñu jàppee ne fii kër Sëñ Cheikh Fall borom digal. Te bëgg ne lépp lu ñu def ci ay këram rek doxalin woon ñu tënk ci loolu. Moo waral fii ngeen fekk ñu tey di bésu 20 fan yi. Wax dëgg Yàlla, fii ngeen ñu fekk mooy daara ji, góor Yàlla yi rek ñoo fi dajee. Ñeneen ñi tamit ñu ngi ci yeneen kër, ña yor wàllu café gi ñu ngi ci yeneen kër, ña yor wàllu waañ wi tamit ñu ngi ci beneen kër. Noonu leen ko organiser ba xam ne du dajale mbooloo mi nga xam ne moom la ndigal li nga xam ne moom la ñëpp tegu Sénégal. Suñ sëriñ moom kenn ñëpp yaakaar naa ne ku ko ci jiitu ci kaw ndigal li amul. Moo waral ñu jël ko defee ko ni nga xam ne noonu la waree. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di wax ne wax dëgg Yàlla ñun moom amuñ lu ëpp bésu Maam Cheikh Fall bi. Amuñ lu ko sut, ndaxte daan naa ko wax seen ndorteel ba. Xam ne biñ gënee doon tuut tànk sax daan nañ fekk suñuy jëwriñ ak suñuy mag di ko def. Ba dogalu Yàlla bi yegsee, ñu doon Baye Fall, doon taalibi Sëñ Cheikh borom digal, te ku ne Sëñ Cheikh Ndigal Fall na Maam Cheikh Fall. Kon yaakaar naa ne loolu daa nekkoon bés boo xam ne ñun jàpp na ne ñun leen ko téyeloon. Te mbir kat boo ko téyelee borom, bu borom yegsee da nga ko koy jox. Te yaakaar naa ñu bañ yegsee rek, bañ ko nammee jël rek, ñoom it dañ ñu ko bàyyee. Te xañ ne mbir mi suñ mbir la bañ koy def tamit, ndaxte taalibe lépp looy def rek dañ caa war a am ndigal. Ñëwuñ ko rek ngir dañoo war a doon Baye Fall wala dañ ko war a def ko, dañ ko def ci kaw ndigal. Ndigal li mooy dañoo dem laaj ko sëriñ bi ne ko ndax suñ mag ñi kat daan nañ ko def, te comme suñ borom dogal na kat ñëw neen doon njabootu Maam Cheikh Fall. Kon loolu yaakaar naa ne buñ ci amoon ndigal de ñu wéyal ko, daf ñoo daal di joxaan ndigal na waaw góor, loolu moom bu ngeen demee saa su jotatee rek dee leen koy wéyal, ndaxte seen mbir la. Waaw, ci ndigal loolu nag leen tënku, ndaxte ab Baye Fall moom ndigal rek ku ko jig, di jëfee ndigal rek moom moo jig Baye Fall. Te ñu ne fas yéene neen daal lépp lu ñuy jëf ci yoonu Maam Cheikh Fall fii si Nioro, du nekk suñ bëgg-bëgg rek wala suñ namel, day doon nameelu sëriñ bi wala mu doon bëgg-bëgg sëriñ bi ñu ciy dox. Yaakaar naa ne depuis ñu doon ay tout tànk daara ji, ku ne xam ne lu noonu rek ci lay dox. Te wax dëgg Yàlla boobu ak léegi njëriñ rek lañ ci gis. Kon ñu nit wax dëgg Yàlla ni àdduna demee moo waral mu demee nii, yéen xam ngeen ci dara, yéen ñi ñëw fii. Waaw, parce que bis bi doon na loo xam ne Nioro ñun ñëpp ko doon waajal. Fu.
Foo jaar ñu ngi lay laaj bés bi nan ngeen koy defee, waaye nag dinañ ko def ni jamono tolloog rek ak ni jamono méngoog rek dañ koy defee, moo waral ñu defee ko nii, Baye Saliou.
Jërëjëf jëwriñ, yaakaar naa question yi ma bëggoon posé lu ci bari yegg si nga ci te ñëwagul. Ndax bu ñu waxee organisation bi nga xam ne def ngeen ko. Ndax bi nga xamee ne feebar bi dugg na ci réew mi, yaakaar naa ak jot nañ ci ndigal yoo xam ne ku ci nekk defee ko fi mu sa gox. Te ni nga ko waxee noonu la. Kon jàpp naa ne ku ci nekk am na faneen foo xam ne mbokk taalibe yi ña nga fa di ko màggalee noonu. Loolu am na solo. Jëwriñ, ba léegi ñu ñëw ci ak yow ci laaj bi. Bëggoon nañu xam sababu 20 fan yi, ndax lu ci bari da ci am nit ñi du ñu xam nu mu demee. Mais bëgg nañ tey, ginnaaw am nañ occasion ñëw dajeeg yéen, bëggoon nañ nga leeral mbokk yi nga xam ne ñoo ngi safoo di ñu seetaan saa su nekk, lan mooy sababu 20 fanu koor gi.
Waa kasa waa kay, jërëjëf Baye Sall, ni ñu ko waxee rek, sa kaw lay wax la ñuy saf. Wax dëgg Yàlla, nit ku nekk la muy yëngu, boo ko laajee moom da ci am ak cawar a tontu. Di jiital lu ma waroon a jiital mooy suñu jëwriñ di sëñ Babou Ndaw, te bés bi yaakaar naa suba la fi ñëw. Daara nag ak loo gis rek dafa am ni muy doxee. Ñun ku mel ni Babacar Cissé, mais suñu wàllu communication yi lu bëri moom moo ko yor. Xam naa ne buñ tolloo ci dinañ gën a leeral. Ñu ubbee sëñ Babou Ndaw rek, moom mu nuyoo, bu présenté Mbay moom présenté, ñu soog a wéyal. Yaakaar naa loolu mooy jiitu question yi. Waaw, ñu ngi tubb.
Jërëjëf, jërëjëf jëwriñ, am na solo, macha Allah. Comme ni nga ko waxee, am na koo xam ne moo yore wàllu communication.
Waaw.
Te dinañu seq ak moom waxtaan, mu leer lañ ci lu bari. Ginnaaw loolu dañuy nuyu sunu papa, sunu xarit Serigne Babou Ndaw, di kenn koo xam ne yaakaar naa ci ambassadeur Serigne Touba yi la fii ci Nioro. Ci liggéey bi muy liggéeyal Serigne Touba, liggéey bu am solo bi mu fi def, macha Allah, yaakaar naa Nioro foo ko tudd ñëpp xam nañu ko ci mbaax. Kon Serigne Babou, dañu lay bàyyi nga nuyoo ak mbokk yi seetaan Xeweul gi TV.
Waaw, aouzu billahi min sheytaani rajim. Nuyu nañ lislaam, nuyu nañ kilifa aada yi ba tey. Ah, di ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, la xew ca bitim réew ba egsi ci ñuñ réew mi di réewum ba Sëriñ Tuubaa mi, xanaa di ñaan Yàlla, Yàlla faxasal ñu ko, raxas. Dégg nga, ci wàllu xidma, kattan ak doole, Yàlla nga ko sédd maam Cheikh Ibrahima Fall. Bu ñu weesoo loolu nag, li ñuy wax rek, mbir mu ne jox ko waayam, waaye bu ko jox sa xarit. Ci wàllu communiqué bi, bu ma noppee dinaa ko jébbal sëñ Babacar Cissé mii di jëwriñ, moom tamit mu ngi nii toog. Baye Fall yi ñëpp a ngi nii toog, ku ci nekk yaa ngi ca la la war. Ni ko sëñ Modou Mbacke jëwriñ waxee rek moo fi ne. Waaw, sëriñ Saliou Ñang, tey jotaay bi am na solo lool. Lii dafa bokk ci liy dundal yoonu murit. Lii dundal yoonu murit nag, kenn dal lii ñu ngi ko doon def kër jëwriñ sëñ Modou Mbacke ak maam Saliou Ñang ak Babacar Mbow ak suñu jëwriñ Babacar Cissé ak Baye Fall yi. Kon asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu wa salaam.
Ba léegi mbokku taalibe yi, ñoo ngi fii ci kii Nioro, ci kër jëwriñ Modou Mbacke, di jëwriñu Serigne Cheikh Ndigal Fall, di ñi nga xam ne macha Allah seen liggéey rafet na ci dëkk bi, taxawaay bi am na solo, macha Allah. Ba léegi tey jii ci bisu maam Cheikh Rafal bi di 20 fanu koor, ba léegi dañuy seq ak ñoom waxtaan. Am beneen mbokku taalibe boo xam ne tarkaal la, moom itam ci daara ji la nekk di dox dox bu rafet. Waaw, Serigne Mbaye Cissé di ku baax moom itam, tey ñu fas yéene seq ak moom waxtaan ci Cheikh Ibra. Serigne Mbaye, ginnaaw bi ñu la nuyoo ba noppi, dañu lay bàyyi nga nuyoo, ñu continuer ak yow ci laaj yi.
Asalaamaaleykum. Bisimilah, barke Borom Touba. Ñu ngi nuyu mbokk téléspectateurs yi ñuy suivre ci chaîne bi Xeweul TV. Di ñaanal mbokki jullit yi nekk ci àdduna bi yëpp ci weeru koor bu tedd bi ñu nekk. Di ñaanal itam bis bi, bisu laylatul xadri, tombeek bisu 20 fanu koor. Di ñaanal sëñ Muntaxa di xalif général des mourides, saa borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Di ko ñaanal ki fi teewal maam Cheikh Fall, di Cheikh sëñ Cheikh Jëmb Fall. Di ko ñaanal suñ bunt ci yoon bi itam di sëñ Cheikh Fall borom ndigal, ibnu sëñ Cheikh Fall Baye ibnu sëñ Modou Moustapha moom Cheikh Ba.
Jëwriñ, bëggoon nañu ñëw ak yow ci waxtaan yi ci bëggoon nañu xam lan mooy solo ci 20 fanu koor, ndax ñu bari dañu koy dégg, gis nañ ne saa su jotee Baay Faal dañu koy màggal, murid yi sax ñëpp a koy màggal, ndax yaakaar naa bis bu am solo la ci ñoom, waaye ñu bari des na noo xam dayo bi, des na noo xam lan moo waral mbir mi exactement. Bëggoon nañu nga ñëw ak ñun, leer lanu lan mooy sababu 20 fanu koor.
Waaw, bisimilah. Waaw, sababu 20 fanu koor yi de, dayo gi mu am mooy mën nañ ne moom mooy yoon bi, ndax Lépp lu am rek dafa am fu mu cosaanoo. Bu ñuy wax yoonu murid nag, Mbàkke Kajoor la ci xel yi di dem. Bu ñuy wax yoonu murid itam, Maam Cheikh Ibra Fall mi nga xamante ni mu moo wane ni ñuy jébbaloo, wane ni ñuy jëriñoo ci Sëñ Touba, moom la xel yi di dem. Bisu 20 fan yi nag, dañ ne moom moo tombé ak bis bi nga xamante ni ci la Maam Cheikh Ibrahima Fall jébbalu ci ku tedd ki. Taarix nag dafay wax ne du bis bi ñu njëkk a gisee, ndax am na ñu ne ci ñeenteelu fan bi. Loolu ñu ngi ko toxalee ci sëñ Cheikh Ndigal Fall, mu ne ci ñeenteelu fan bi ci la gisee gi am. Comme ni ko sëñ Moussa Ka di indee ci wolofalam bi, ginnaaw bi mu àndeek Cheikh Adama Gueye. Mais dañu ne ci 20 fan yi ci la jébbal gi wóor, mais ñeenti fan lañ gisee. Lu tax nag mu am dayo bi mooy ku ne xam na ne ba tey ci sëñ Cheikh Ndigal lañ koy toxalee, day wax ne yoon bi jébbalu moom mooy carte d'identité, bu dee mën nañ ko waxee noonu. Da ngay joxe sa bopp. Boo jox ginnaaw boo joxee sa bopp, dañuy jàpp ne tàbbi nga ci yoon bi. Léegi nag mu des dëggal gi, mooy di jëfee ndigal yi, di bàyyi tere. Léegi nag ku fi indi loolu ak bis bi nga xamante ni ci la loolu xewee, buñ ci yeggee dañuy jàpp ne kon bis boobu ci la yoonu murid taxaw.
Dëgg la.
Moom moo tax ñi naan 20 fanu koor ci Mbàkke Kajoor. Ñi ngi naan nag 1900, 1883 wala 1882. At ci jamono yooyu lay niru, ndax dañ ne jamono boobu ku tedd ki mu ngi amoon ci saayir 30 at. Maam Cheikh mi ngi amoon 27 at. Booy takk nag seen li mu dund biñ ne lëxum la muy 75 ans. Boo ci génnee 30 da lay jox 82 wala 83 ci Mbàkke Kajoor. Kon loolu mën nañ ne daal 20 fan yi moom mooy yoonu murit, ndax ci la lépp tàmbalee.
Jërëjëf jëwriñ, yaakaar naa waxtaan wi leer na, ndax ñiy seetaan dinañu xam fan la sokkeexoo ci mbiru diggante Cheikh Ibra ak Serigne Touba. Ndéem mbirum baatin moom mën na koo xam, saay si rek la nu mën a xam, mais dina baax ñenn ñi comprendre xam ne nii la demee. Bëggoon nañu ñëw ak yow tamit ci Cheikh Ibra, meloob Cheikh Ibra, ndax day baax. Baye Fall yaakaar naa noble la, Baye Fall yaakaar naa nekk na koo xam ne ku nu war a roy la, nekk na koo xam ne référence la. Te jamono yi ñu nekk gis nañu ne réew mi ku jóg ne Baye Fall la, am beneen comportement, ñu jàpp ne Baye Fall moom mbir moo xam ne la, yaakaar naa mbir mu lu xew la rek, ku nekk day ñëw. Te bëgg nañu ñu xamalaat ñi seetaan, xamalaat jeunesse bi Baye Fall ban melo la war a am, lan mooy comportement Baye Fall. Bëggoon naa nga ñëw ceeg man.
Waaw, comportement Baye Fall ak meloom. Comportement moom xam naa mooy yu gën a responsable rek. Melo yu gën a noble itam la ñuy wax, ndax Maam Cheikh Fall, bu ñu ne Baye Fall, xel ci Maam Cheikh lay dem. Te Maam Cheikh ku ne xam na fi mu bokk, loolu moom foog naa siiw na fi ñu toll nii. Muy ñi nga xamante ni ñoo ko meññ, muy waa Njare ci dee ci wàllu néegu ndey wala ci wàllu baay, sëñ Ahmadou Fall mi waajuram bu góor. Ku ne xam na fu mu bokk, ndax nee nañ Dammel ci Lat Joor ci la commencé sant Diop, waaye Fall la daan sant. Te maam Cheikh mooy Dammel Decalaw. Kon dañuy xamee ki ne bu dee comme niñ koy waxee daal, borom yax bu rëy nu ko olof yi di waxee moom. Maam Cheikh loolu am na ko. Loolu rek déjà juddu la. Te juddu donte dañ ne am na lu gën a am importance, juddu am na lu ci suñu borom wax. Léegi nag caractère yu noble yooyu lu koy firndeel mooy ni murit yi di meloo ko melokaanoo. Ndax foog naa képp ku côtoyé murit rek, buñ ne murit moom Baye Fall ci la bokk. Waaw, ndax njaboot murit mooy Baye Fall, mooy koo xamante ni da nga bokk ci, da ngay murit boo xam ne da nga bokk ci njabootu Maam Cheikh Ibra Fall.
Dëgg la.
Caractère murit yi Maam Cheikh lañ koy delloo. Mooy dal gi, mooy yar gi, mooy teggin yi, mooy xeetu, mooy nëx ju rek. Te dañ nëx ju moom Maam Cheikh nee na ñu ngi ko teewloo ba tey ci Baye Ndiagab Diop, mu ne Maam Cheikh bi ko ginnaaw bi ko tedd ki bindee xasida googu, nga xam ne ay teggin rek, règle de bonne conduite rek la ñu ko tedd ki di jàngale. Maam Cheikh dane lii de Serigne Touba sama dënn gi la ko tànqee. Léegi Maam Cheikh nag loolu la jëfee, mooy ni ñuy waxee, ni ñuy toogee, toogin bi, ni nga xamante ni moom la ñuy doxee. Nee nañ sax sëñ Mor Aminta noonu ab murit fu ñu ko fekkee muy dallu, maanaam muy wéet weram, wéer wetam, war nañ xam ne kii murit la. Ndax comme ni néew di bu ñuy denc néew ci ñun dañuy dem armel. Nee nañ nu néew di tëddee noonu la ab murit war a tëddee.
Dëgg la.
Kon Baye Fall daal dundin la. Caractère yooyu nag muy melo yu gën a rafet.
Moom lañ ñuy askanalee maam Cheikh Fall. Ndax nee nañ lépp li nga xamante ni ay teggin lañ ci yoonu murit, moom moo ko fi indi. Mooy sa kilifa toog ci kaw, nga toog ci suuf. Mooy ngay wax ak moom bañ ne ko jàkk, te ndax loolu bokkul ci ay teggin. Moom mooy bañ di wax ak moom sa baat di ko féetee kaw. Moom mooy booy dox ba fi ñu toll nii, bu ñu waroon jug sax neex ñu mu ngi ñuy jàngal, bu ñu toogee jotaay, bu ñu waree jóg, dafa am noo war a jugee, waroo jóg rek na bëri. Te yooyu yëpp maam Cheikh lañ koy sant. Bu dee nag ci côté melo saayir bi, déjà photo bi rek nga xam ne moom lañ am ci loo xam ne da koy jëmmal. Da ko wane, ndax nee nañ foofu maam Cheikh mu ngi sol palmaan. Te jamono jooju ba léegi sax palmaan dafa cher. Te maam Cheikh loolu la solo. Amaana nag dafa am diir boo xamante ni maam dafa nekkoon ci tarbiya, mooy diggante Mbàkke Kajoor bi, diggante Daaru Salaam bi. Yooyu ku ne xam na melow murit buy tarbiya ni muy melokaanoo. Waaye ginnaaw bi ñu ko seexalee mu jot ngërëmal suñu borom dem Ndar, kooku beneen maam Cheikh la ñu am. Ñi nga xam ne fekkee nañ ko ñëpp ñu gis ko ci jëmm ak portrait bi nga xamante ni boo demee archive nationale moom lañ def, ndax ñun Yàlla taw feexal nañu, teg nañ ci suñuy bët. Dafa am ay paragraphe yoo xam ne maam lañ ko jagleel. Ñu lay jox description physique am ak ni mu daan solo ak xeet yëpp, mais ci ñu gënoon noble ci kii bi ci la bokk. Maanaam ci colin. Bu dee itam ba tey pour luy wane noblesse jamono jii nii, ginnaaw juddu gi ak melo bi nga xam ne moom la ñuy wane ci melo ñi nga xam ne moom da leen dencoon, ñu nekkoon ci ëttam rek, day wane loolu. Ndax ku nga xamante ni ñu bi seen waajur nelawee, maam Cheikh Ibrahima Fall moom moo leen denc.
Dëgg la.
Kon loolu rek wane na noblesse am ci côté boobu noonu. Ndax noblesse côté ñaar yooyu lay doon. Ñii de ñi nga xam ne ci saar lañ koy jël, dañ koy jëlee ci côté juddu, côté am-am, côté melo. Mais bu dee ci ñun murit, ku ne xam na ne ay melo ba biir la daal, muy vertu, ay caractères yoo xamante ni ci ay teggin lay doon.
Dëgg la.
Yu demee noonu. Kon daal Baye Fall daal mooy ki nga xam ne moo gën a nekk noble ci nuñ ko mën a wooyee. Ndax ñun Yàlla dafa def ñu côtoyer Baye Fall yi. Ñi nga xam ne buñ comme que gisuñ Cheikh Ibra, ñun gis nañ doom sëtu Cheikh Ibra yi. Te sëtu Cheikh Ibra yi fi ñu toll nii, buñ ne woon tëll, dañ leen xoolaat. Bu dee ci saayar, melo ci saayar, bu dee ci baatin itam, boo ind ak ñoom ci ëtt di nga xam ne lu ñuy wax noble nag mooy ñi dëggantaan. Waaw, kon Baye Fall daal moom bu nekk.
Waaw, kon sëñ Mbaye, ñu continuer rek.
Waaw, comme ñu ngi woon ci question wu maanaam caractère ak noblesse su Baye Fall bi. Ñu tolloon ci ñi nga xamante ni ñoom la Cheikh Ibra dencoon, wax ni nga xamante ni moom la doon solo. Ñu ne loolu dafay jëmmal rek moom ak cosaanam, maanaam fi mu soxee ko day jëmmal li nga xamante ni mooy caractère yu noble yi nga xamante ni am na ko. Ndax man dama ne doy na ci firnde rek murit boo xamante ni bu dëggal la nga gis ko, da nga koy xemmem, ndax teggin yi muy làmboo, ndax set gi, sell gi. Damay fàttaliku ay jamono dama daan gis Baye Babou Seck, da nga koy gis nii rek nga bëgg ko, ndax melokaan gi muy melo. Waaw, murit moom boo gis da nga koy bëgg. Waaw, te loolu maam Cheikh lañ koy sante. Léegi beneen bi nga xamante ni bëggoon nañ ko ci dolli te ñu laaj ñu ko, muy ni nga xam ne Baye Fall yi dañ koy comporté woo yenn saa yi, te ñu bëri di ko jàppee Baye Fall. Ndax ñun Yàlla def na judduwuñ ci yoon bi, judduwuñ sax ci yoonu murit. Comme ni ko Joo waxee, ay jamono da ngay toog boo gisee Baye Fall nga daw. Waaw, comme que télé la sax, am na yoo xam ne dee su ko mën a wax. Waaye dafa am lu ñu daan wax ci Baye Fall yi. Am yoo xamante ni ñu ko daan wax ci Cheikh Ibra. Léegi nag après boo màggee ba gëstu, daf lay julal reetaan, ndax ñi nga xam ne dañ leen wooyee dañoo doyadi wala dañoo desee ànd ak seen xel. Ndax nit noonu la baaxoo, dañ ne nit à chaque fois bu nit ñi bëggee dara, yow nga bëgg leneen rek, dañ lay génnee ci nit ñi. Léegi nag ñaareel ñi nga xam ne dañoo bëgg ngërëmal Yàlla rek moom lañ dëgmal, ñi nga xam ne àdduna rek lañuy sàkku, duñ bokk gis-gis, duñ bokk jubluwaay. Su boobaa duñ leen di quinze, duñ leen considérer comme nit. Li ñu njëkk a impressionné bu ñu commencé gëstu, bu ñu tàbbee ci yoon bi, mooy set gi nga xam ne moo nekk ci Baye Fall. Boo demee kër sëriñ bi wala nga dem kër mbokku taalibe rek, doo gis mbuus buy taxawaal. Waaw, te loolu dañ ko jël ndeysaan ñu moomale ko tubaab yi. Waaw, nga dem kër murit rek, doo gis benn mbuus buy taxawaal.